Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mel ni mbokku aljil alwaa'i lil xifaaz ala turaas islami, sunu bind bi ñu mujjee woon a jël, ñi ngi taxaw fi góor gi doon waxee naan: iza ma raamaka dahru yawman baliyatan yukaffiru min zaaka al balaa'i zunubu. Tey ñu war a tàmbalee fi muy waxee naan: wa in zidta minha sabra ayqan bi annahu bi gayri xisaabin lissabuuri yusiibu wa yumxa biha ma laysa tamxaaku taacatun wa ta'mulu law daamat calayka kurubu wala tanzaij in daaqa amrun fa innama tufarrijuhu imma sabarta qaribu alaa qallilil himmaati in qaala kun yakun wa ma lam yakun yaatihi laysa yasuubu amin bacdi wacdillaahi summa damaanihi wa aqsaamihi yaati lfuaada wajibu. Naa muy juróomi ab yar rek, comme niñ ko gisee ci affiche bi, ñu ñëw jëm ko leeral incha allah. Góor gi nee na: iza ma raamaka dahru yawman baliyatan kaffiru min zaakal balaa'i dunubu. Nee na iza ma raamaka, ndem sànni na la, addahru jamono, baliyatan musiba, yawman bis bu mu nag jamono teg la ci musiba, yukaffiru dina mu kafaara, dina mu far, zunubu ay bàkkaar, min zaakal balaayi ci boobule musiba. Kon da ngay dégg ni kon musiba bi su amee rek, kon ci am gi mu am rek, bu la dalee rek, kon bàkkaar Yàlla faral na la ci ay bàkkaar. Waaw, zunub nag du bàkkaar bu ndaw nag, mooy bàkkaar bu mag. Léegi nag sunu bind tey mi ngi war a commencé mu ni: wa in zidta minha sabra ayqin bi annahu bi gayri xisaabin lissabuuri yutibu. Léegi nag bi la musiba bi dalee sa kaw ba pare, góor gi nee na: wa in zidta, ndem dolli nga, asabra muñ, minha ca musiba booba. Léegi musiba bi dal na la, kon ci dal gim la dal rek Yàlla faral na la ci bàkkaar. Léegi nag ànd ak nag yow nga muñ ko teg ci, su boobaa nee na ay xin na nga wóolu bi annahu ndaka moom Yàlla yusiibu dina mu yool, dina mu fay, li sabuuri ñeel aji muñ ji, bi xayri xisaabin ci dudul benn regle. Mu dellu ci aaya ba Yàlla di wax naan: innama yuwaffa saabiruuna ajrahum bi xayri xisaab. Waaw, Yàlla nee na muñkat bi su ma koy fay, li ma koy fay duma ko regle, mooy duma ko lim. Waaw, si waxin bu fekkoonte ni si suñu misaal dañ naan day sëq rek jox ko lim koy fay, du ko limité. Yéen saa sallam nee na: as-sabru laa yaati illa bil xayri, muñ du indi lu dul yiw. Kon danga ciy déggee ni musiba bu dalee sa kaw faral nañ la ci ay bàkkaar. Su fekkente ni nag dolli nga ca muñ nag, nee na Yàlla fay la fay goo xamante ni bi mu la koy fay moom Yàlla du ko xisaab, mooy du ko limité, da lay fay rek comme na mu tollee moom Yàlla. Du ca yam, mu ni: wa yumxa biha ma laysa tamxaahu taatun wa ta'mulu law daamat alayka kurubu. Nee na wa yumxa dina mu far, biha ci musiba boobu, ma bàkkaar yu màgg yoo xamante ni li laysa nekkul tamxaahu di ko far taatun jaamu Yàlla. Dina la ci faral bàkkaar yoo xamante ni ci sababu musiba boobu mu teg sa kaw, dina la ci faral bàkkaar yoo xamante ni nee na boo doon jaamu Yàlla ba sonn sax du tax mu mën a far bàkkaar yooyu. Léegi nag xéewal yi ni mu baree nag moo tax mu teg ci mu ne: wa ta'mulu law daamat alayka kurubu. Nee na wa ta'mulu ngay mbébét, law daamat bu saxoon, kurubu ay njàqare, alayka ci yow doomu aadama bi. Kon léeg-léeg musiba yi dina métti, waaye léeg-léeg mu ñëw wàññiwul dara. Mu pare foofu mu ne: wala tanzaij in daaqa amrun fa innama tufarrijuhu imma sabarta qaribu. Góor gi nee na: wala tanzaij bul jàq, in daaqa ndem xat na, amrun mbir. Soo demee ba mbir jafe daal, nee na bul jàq de. Fa innama tufarrijuhu xamal ni dina ko wuññi, dina ko jële ci yow, dégg nga, qaribu aji jege ji. Kañ la? Mu ni imma sabarta ndem muñ nga. Soo muñee rek Yàlla teggil la ko moom xat-xat boobu. Alaa qallilil himmaati in qaala kun yakun wa ma lam yakun yaatihi laysa yasuubu. Alaa yëguloo ma yëgal la, xallil na nga néewal, alhimmaati yitte yi, mooy bëgg-bëgg yi, na nga ko néewal.
In qaala ndem wax na kun nekkal, yakun dina nekk. Waaw, loo mënti bëgg su ci Yàlla àndee rek dina am, waaye bu ci Yàlla àndul it kon moo tax mu la wama lépp loo xam ni lam yakun nekkul yaatihi di ko indi moom Yàlla, laysa nekkul yasuubu di li ñuy jot, kon loolu mënta am. Mu ne amin baadi waadillaahi summa damaanihi wa aqsaamihi yaatil fuaada wajibu. Amin baadi waadillaahi, ndax ginnaaw dëxalu Yàlla bi, summa damaanihi topp warlu gi mu ko warlu, maanaam Yàlla wax gi mu wax ni doomu aadama dinaa ko jox, dinaa ko dundal, ndax moo ne wa maa min daabatin fil ardi illa ala llaahi rizquha, amul leneen luy dukkat lu dul ni man dinaa ko xéewale. Yemu ca ba pare summa damaanihi topp mu warlu ko moom Yàlla ni dina ko def, wa aqsaamihi ak séddaleem gi mu séddale ginnaaw yi yëpp ba mu dëxalee ba pare warlu ko ba pare séddale, ndax ginnaaw bi lii lépp amee yaatee dina dikk wajibu di firfiri alfuaada xol yi. Mel ni loolu mooy juróomi abyaat yi nga xamante ni moom lañ nafar tey. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.